Wax ji mooy, il faudrait que dans la vie, actes yu ñuy teg yépp, ñu koy bàyyi xel, di ko mesurer, mais également di ko assumer, parce que tey jii nii lii lépp, ñoom enseignants yi duñu ñu ne amuñu ca part de responsabilité. Effectivement, ils ont fait un choix, d'accord, mais en tant que intellectuel aussi, en tant que personne avertie, jàpp naa ne am na ci lu bari loo xamante ne nii peut-être dëgg nañ ci seen tànk, et bu fekkoon démb dénoncé woon nañ ko, tey jàppale leen day gën a yomb.
Comme quoi?
Oui, je veux dire, am na ci yu bëri yoo xew yoo xamante ne nii par rapport ak soutien à Pastef, par rapport ak yenn yi doon xew ci dëkk bi, ñu ko doon gis di ko dénoncer en tant que enseignant, ak yeneen ak yeneen mbirum grève yi nga xam te nii da doon am, ngay dégg ñu naan la way suñu maître moon ne nañ dem, nañ lii, nañ nangam ak nangam. Mais yooyu yëpp sa ay acte la yoo xamante ne nii en tant que intellectuel aussi ça waay. Mais nit ki bu dee dañoo wax pour nga jàng la, mais c'est pour que tamit nga mën di xam ak di ràññetle aussi. D'accord, amoon nañ droit am féete fu leen neex, mais tamit wax ji moo di ne ba ku leen ba fi Macky Sall nekkee doon leen jox mbakku sa nangam ak nangam, mais dañ ko fi teg ñu yàq ju forox ya dem jëli Ousmane Sonko ak ay nitam indi teg, parce que loolu moom mooy problème bi tamit. D'accord, xaj na amoon nañu yaakaar, amul problème, waaye nañ nangu ne tey jënd nañ jaan ci pax. Loolooy wax, jënd nañ jaan ci pax ci Ousmane Sonko mi ñu gënoon a am yaakaar. Tey ni ñu gis ne ci nguuru Ousmane Sonko gaa ñaa ngi yor seen balaaxal mada, ñoom ñu nekk ci ay problème. Léegi nag mi ngi noonu ci nguuru Ousmane Sonko bi ñu amoon yaakaar ba tax mu jaral leen engagement beeg yépp, mais ci nguuru Ousmane Sonko boobu nañu jëndal député ay oto, ay milliards, ñoom ñu nekk ci problème. Ci nguurum Ousmane Sonko boobu ñu am yaakaar, ci nañ gis caisse noire yeeg nangam ak nangam di door dàqe, ñoom ñu am ay problème. Bu ñu yuuxoo ba sonn, kenn lijjantiwu leen. Léegi nag fu ñuy mujj moom mooy comme moom lam ñu doon woo démb ak bërki démb, moom mooy xeetu gatsa gatsa ak jàkkaarloo xeex ak ñoom it, ñu nit nañ xeex ak moom mu jeex tàkk. Loolu moom mooy situation bii am ni tey, jàkkaarloo Ousmane Sonko, parce que lam ñu doon wax démb ak ay nitam ak tey ute na. Lañ doon xaar ci ñoom nekkuñu ca, lañ ñu gëmloo woon doonuñu ko képp. Léegi nag il faudrait que ñu xool comment faire pour ñu mën a jàkkaarloog ñoom, jéem leen a arracher lu ñu mënti am. Parce que ñoom mu tuuti mu bari la ëpp ñoom ñu ngi koy noosee. Ñun nag ñun ñu nekk ci problème, te démb ñun ñoom nañ doon xeexal. Wala léegi comme demee na noonu, looloo tax ñu ne léegi nag moom mbir mi moom na doon gatsa gatsa mu jeex. Grève totale débrayage, grève totale débrayage, grève totale débrayage.
Parce que nee nañ accord ya ñu signé woon moom diggante 2018 ak 2022 c'est.
Naa la wax leen de. Yëf yi moom noppeegul pour régler gum moom jamono ji. Ku war a fay 740 milliards, 747 milliards.
Mars.
Non, kooku noppeegul ci ne day nekk ci ay plateforme revendicative.
War a fay bourse.
Parce que même fay boobu sax ñi ngi ruuma daan ne dañ koy lebi ji pour mën ko fay. Xam nga xëy lebi pour mën ta fay moom xalaatagul naan ma ngay régler ay problème mu intérieur am. Kon donc c'est pour dire que muñ moom il faut ñu muñ. Man nag moom Muñ.
Les enseignants.
Xam nga lu tax ñuy muñ? Parce que suñuy doom moo tax.
Bu ñu muñee xale yi muñ justement.
Waaw, loolu moo tax ma leen naan nañu muñ. Suñuy doom moo tax ma ne naan nañu muñ. Ñoom am nañu yaakaar ci dara as néew chaque weer, waaye ñun suñuy doom nag ñun tekkeeguñu, te ñoom ñoo leen war a yoon wan yoon gu ñu war a tekkee. Léegi kon ñoom nit ñu dimbali jàngal suñuy doom, wan leen yoon gu ñuy tekkee en attendant di mos ca la ñuy mos noonu ba jëmmi jamono bu yëf yi soppeekoo nag. Léegi après nag buñ leen lu ñu leen joxee mbakku sax leneen nañuy laaj, amul problème.
Mais ne serait-il pas mieux, Mamadou, ñu bañ a Ouais, foofu laa bëgg a ñëw.
Mais suñuy doom moom war ñu nekk les ay Dinde de la farce wala ñu def leen les agneaux du sacrifice. Loolu mënta nekk.
Mais il serait mieux, ce qu'ils veulent, c'est pas compliqué, des négociations wala des discussions sérieuses amet ak li ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les tutelles, bëgg itam accords yi nga xamante ni xëy na moom la ñu signé woon diggante 2018 ak 2029, taxaw gi mu taxaw mu doxaat ak ay tànkam. Je pense que loolu ça peut se régler autour d'une table, moo gën annoncer bi les calendriers bu jëm ci wàllum grève ak débrayage pour qu'après xale yi war a toogaat diir bu toll noonu te duñu jàngi.
Ah Nafi, sa laaj bi fi mu daanee fa laa leen bëggoon a jàppale. Kanté xaw maa découragé loo, mais dinaa la ci tontu nag quand même. Kii Nafi, ñoom seen doom yi dañuy war a ndékki ba suur, añ ba suur, jàngi ñoom it enseignant bi. Voilà. Maanaam man sama doom ci école bi mu nekk, enseignant ba fay jàngale, sama doom day sangu, ndékki ba suur, sol jacket bu rafet ndax daa sedd, sol training yu rafet, sañse ba jekk, dem yóbbaale goûteem, yóbbaale lépp. Doomi enseignant bi koy jàngal war a deew xiif. Il faut ñu jox leen seen xaalis. Loolu kañ c'est pas négocier. Na boy nañu laaj seen xaalis. Réew mi am na xaalis, jënd nañ ay 4x4 pour député yi, fayal député yu daawaat xaw ma nan géej ay bor. Kon yii di ñëw lu leen neex mën nañ koo leb ndax dinañ leen ko fayal déwén, ainsi de suite. Kon xaalis am na ci réew mi.
Sarr nee na am na bénéfice de 36 milliards.
Waaw, léegi ñu jël ñu pétrole bi boobu léegi mu ngi ball, ñu ngay jaay. Ñu ngi jël kii nu mu tuddati, bërki Dembo Ndiaye dem dimbali ab maire ñaata million, Jibi Gueye Ndiaye moo ko yóbbu. Yóbbu xaalis bi jàppale ko 15 millions.
15
Kon réew mi am na xaalis, am na xaalis. Gis nga oto bu bees peq ba mu jénnee keroog ba muy jénn Petit Palais di doxi ay soxlaam. Réew mi am na xaalis, donc nañ jox enseignants yi seen xaalis. Ñoom mënuñu di naataatalax di gundaandaat di noos, jël seen doom yi yóbbu leen ci école yi gën a cher wala yóbbu leen bitim réew ñu fay jànge. Enseignant bi des fi moom di bëgg a dee xiif, ay doomam di bëgg a dee. Loolu mënta nekk ci ab réew moo xamante ne nii am na xaalis.
Et puis rythme bi nga li fi ngay wax ni xëy na moo waral sax fan yi frustration yi, ku nekk xojoñ jug pour laaj li nga xamante ne ni moom nga jàpp ne moom nga yellool njaga, ndax boo toogee di muñ loo xëy na enseignant bu tourné gis rythme de vie au primature ak présidence, c'est sûr que dafay frustré wu.
Ñoom boo demee seen classe yi, ñoo ni problème solution, problème boo gis am na solution. Nañ dellu ci livre solution bi li Kandé wax, ñu xool fa ndax lii war problème bii enseignant yi nekkee, ndax ci livre ba solution ba, ndax solution am na fa. Opération problème solution ñoo koy jàngale. Ah, opération, ñoo ngi ci opération instant yi nii. Bu ñu paree ci problème lañ jëm, nañ dem ci livre solution.
Problème bi ci la opération bii ne.
Waaw, bu ñu fontoo.
Problème opération solution.
Solution ñaareel ba.
Opération ak problème bi, problème la opération solution.
Dëgg la de.
Ah.
Loolu mathématique la.
Waaw, nañ ca dem. Bu ñu demee rek problème bi réglé wu.
Waaw.
Ñi seen xam-xam àggul mathématique de, ñi seen xam-xam arithmétique la yam.
Ñaareel bi moom mooy Gis nga doomu ndey, maanaam ñoom sens bi ñu ñàkk mooy Macky Sall ak loo ko mën a waxal daan na déglu te daan na leen déglu ñoom.
Arithmétique.
Les enseignants surtout.
Oui, non, am na guddi goo xam ni.
Daan nañ leen gérer.
Am na guddi goo xam ne benn enseignant bu ñu naan Thiam médiateur moo dajale enseignants yi yóbbu kër Marième Faye Sall pour ñu toog waxtaan lan mooy solution bi pour mu wax ko président Macky Sall. Te boobu ci ñoo ngi woon ci grève bu méttee métti. Waxuma la président de la République daan na leen déglu, waxuma leen seen ministre bi daan na leen déglu, même soxna président de la République daan na leen déglu. Mais moment boobu ñu amoon ku leen doon déglu. Au lieu que Voilà, au lieu que ñu profité ci régler seeni problème, mais boobu politique mooy lu ñu gën a lu école bi gën a ñàkk a jàng, lu grève bi gën a tar, mu gën a arranger seen leader.
Bras long yi quoi.
Ba ñoom xoolatuñu woon lan mooy problème mu enseignant yi ñii ko jiite tey. Xam nga yan enseignant ñoom laay yërëm bu yërëm di jot mooy ñi.